Mbokki internet yi, ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV, dangay bës fii ñu bind s'abonner, boo noppee teg ci cloche bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey ñoo ngi am mbégte ak contentement di am occasion di sant, ndax cant la ñu woote tey ginnaaw si bi ñu ñàkkee élection yi, ginnaaw la coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni Yves Lamine Ciss moo ko jiite. Ñoo ngi koy félicité, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal Yàlla mottali yéene bi mu am ci biir Morolan, di encourager monsieur Antoine Mbengue ak coalition Defar Sa Gox. Yéene la ñu amoon Morolan, Yàlla dogal na itam gagné wuñ élection, waaye ñoo ngi leen di encourager bu baax a baax. Ñun waa coalition Yewwi Askan Wi itam ñoo ngi ne alhamdulilah, di sant suñu borom, ndax dañ doon sàkku jottali suñu yéene population Morolan. Axakay Yàlla dogal ni Yves Lamine Ciss moom la fi population bi di tegaat, ñu gëm ko, nangu ko te teg ci di ko ñaanal itam. Danoo amoon programme politique bu ñu gëm ni moo gën programme politique, ñu jëmmal ko ci suñuy jotaay. Kon ñoo ngi taxaw taxawaayu tey ni axakay suñu programme politique sax moo fi gën, waaye itam Yves mi nga xamante moom la fi Yàlla teg am na bilan, proposé na perspective, waaye itam danañ ko jàppale ci li des ci 5 ans yi mu fiy ne. Jàppale gi nekk mooy bañ a nangooti benn yoon occasion buñ koy may muy def naka su dul noonu ci biir Morolan. Loolu mooy jàppale ba lépp lu mu nar a def rek te ñu njort ni lii kat gënul rek, danañu taxaw ak fulla ak mat gu toll ni ko kat lii d'accorduñ ci, ndax dañuy am conseil yu ñuy toogal ca mairie ba. Donc danañuy surveiller lépp lu mu nar a def, du ñu nangooti ñuy def naka sudul noonu biir Morolan. Ça c'est notre responsabilité te foofu la ñuy taxaw. Danañ ko jàppale, dëxëñ suñu programme ci biir programme am ba 5 ans yi mu fi nar a toog rek changement am biir Morolan, ndax changement bu amee ñëpp la koy amal. Ñun foofu la ñuy taxaw. Donc yàlla na Yàlla yombal ayu Yves Lamine Ciss, yàlla na ko Yàlla oyofalal yen wi ci 5 ans yi mu fiy def. Te ñu koy ñaan rek, ginnaaw bi ñu sante Yàlla nangu dogal, ñuy ñaan suñu borom itam yaa xay bu troisième bi jeexee rek mu dem dallu bu baax a baax, may ñu nag ñun ñu toog ak yeneen innovation ak yeneen idées yu bees. Ñoo ngi sant waa Morolan yëpp ci jàppale gi. On n'a pas d'ennemi dans Morolan, amuñu ay ennemis biir Morolan, mais xëy na danoo kàddu gi dafa moteegul ñëpp rek ba ñëpp jàppale la coalition Yewwi Askan Wi, waaye nag amuñu adversaire, amuñu ennemi, voilà, amuñu ay noon. Ala kulli haal, li ñu gëm mooy nit ñi jàppale nañ ñu te foofu lañ war a teg suñu tànk. Donc ñoo ngi sant ñëpp, waa Morolan ñëpp, sunu mbokk Ngiig Fall yi, Kër Lat Diop, Kemaay Caay, ñun ñëpp ñoo ngi leen di sant. Taxawaay bi rafet na, waaye yeneen village biir Morolan yëpp ñoo ngi leen di sant, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ndax ku ci nekk tàllal nañ la loxo nga ñaanal ñu. Axa kay, Yàlla nangu na ñaan yooyu yëpp. Nangu ñaan nag dafa tekki wut ni léegi léegi ngay gis am na leneen rek lu la sunu borom réservé te loolu rek gëm nañ ko bu wër. Donc ñoo ngi sant waa Morolan yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.